Voilà, ñu tàmbale ko ak Bijou Ngoné, plateau confrontation bi nga xam ne mi ngi koy amal 2STV chaque vendredi. Dafa am polémique bu ca am, mooy gannaaw ba mu invité ñooñu ñaan di féticheurs yi, ñu fa doon wane seen bopp ci seen xam-xam yi ñu wax. Mu am ci koo xam ne dafa tokkoon benn njël Cheikh Ibra. Loolu nag daal di xawoon a ñi Baye Fall xawoon cee mer lool, ba am ci famille Ibra Fall boo xam dañoo génnoon di ñaaw lu ni mel, def benn texte. Loolu nag juróon polémique loolu, ndax waaje moom sax ci boppam, moom mi takkoon njël Cheikh Ibra bi, dafa rey benn ginaar foofu, ba Sénégal yi di wax ni Bijou Ngoné naka lay bàyyi ñii ñuy rey ay ginaar ci même plateau bi nga xam ne Sénégal yu bari ñu ko doon siifur. Loolu nag moo juróon polémique ba tax Sénégal sax daal di jël ab mise en demeure, daal di koy dóor 2STV ba noppi ni leen faaw ngeen jéggulu ci public bi.
Bien sûr.
Voilà.
Loolu moom doy na waar. Ah, ku toll ni Bijou Ngoné, journaliste bu mag, ah, di def yooyu. Maguette, lan nga wax ci loolu?
Ah, doy na waar, ndax Sénégal lañ nekk, lu neex waay def, lu neex waay wax, te presse bi ci boppam ñoo leen di may doole. Ndax fii la Kounkandé toogoon ne damay xar géej gi.
Moom sax ci la bokkoon.
Waaw, mi ngi noonu.
Ci émission bi.
Waaw.
D'accord, mu doon nag lu doy waar. En tant que Bijou Ngoné, waroo nangu lool ci sa plateau, parce que soo xasee tiim sa micro wala caméra tàkk ci sa kanam rek, yow yaay chefu plateau bi. Donc lu la neexu rek waru
xaalis. Même buñ la fayee xaalis tamit, yow image bi ngay xool.
Dëgg la.
Image bi ngay xool, te encore répétition baa ngi.
Mi ngi noonu.
En même temps moom sax, gannaaw Mouhamed Niang, ngénte la xewoon foofu ci këram. Moom Bijou Ngoné mi ngi doon yëkkati foofu ay kàddu di wax ni li mu fi jublu woon plateau bi mooy wan Sénégalais yi ni leen ñii ma invité tey ay caaxaankat lan. Donte sax Kounkandé jox na ko fi benn faux billet ba mu koy wax ni ko yéen ci nax askan wi ngeen dëkk ak yooyu, mu ni woon lu ci jublu woon mooy askan wi xam ni ñii nii ay naxaatekat lan.
D'accord.
Mu ngi doon sotal boppam foofu. Ñu ñëw ci cas Omaro ak Alima bu TFM. Danoo gis benn kii, maanaam benn statut Omaro bu mu def. Ñuy wax ni moom dafa am benn, maanaam mook Alima bu TFM dana marié wu. Loolu nag jur polémique lool ci réseaux sociaux yi. Léegi ndekete loolu ab coup monté la, affaire de buzz rek la woon. Omaro, ci li Sénégal wax mooy Omaro moo jël benn photo daal koy monté ak Alima. Daal koy dugal ci statut am.
Cey, Omaro da dawul coow moom.
Waaw, ci la ko Sidi daal di reprendre, dugal ko seen Sidi. Affaire bi def kii. Léegi nag fan si, waaw, fan si doon xaaraat ci statut yi ak ci Snap bi ak ci Instagram bi, di xool ba xam ndax loolu dana am yeneen image yoo xam daf koy confirmer nekk loolu affaire de buzz rek la woon.
D'accord.
Voilà.
Mais loolu lan moo ko xiir ci loolu? Dafa nopp Alima wala?
Ah, xëy na.
Mais gars yi nag, xel lan lay jariñ?
Alima nag daa nekk bañ de.
Alima Mën nga xool Alima, xool Omaro.
Waaw.
Ah, loolu man Omaro kon mi ngi jaay bakkanam da li mu naan.
Mais ah.
Li mu naan joxe bakkan, mais mi ngi koy doog a def de. Xam nga temps yii dañoo riima naan joxe bakkan, mais nag mi ngi doog a joxe bakkanam.
Mais bu booy dee ci àll, na la gaynde gu rey.
Ah,
na la gaynde rey, gaynde gu jigéen.
Waaw.
Te mu doon bu góor baadu.
Waaw, bu mu doon bu góor.
Acha.
Bu jigéen a gën a soxor. Ay ca ñu dem. Mais am Bijou Ngoné li mu wax am na solo. Ah, ma ñëwaat foofu rek.
Li mu wax ci, voilà.
Muy que ni dafa invité marabu yooyu noonu. Wala boog faux marabu yooyu noonu.
Marabu yi wala.
Ngir fësal ne dañuy nax sénégalais yi. Te sénégalais yi, ils sont trop naïfs. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Dañoo neex a nax.
Dañoo neex a nax, bien sûr.
Dañoo neex a nax, ndax da ngay gis benn koo xamante ni benn booy njaay la, xamul dara. Ñëw ne la mën naa laa faj, mën naa faj feebar yi ñuy lim naan mën nañ koo faj. Ah, dalay leer nit.
Man maa ngi dàq faj sax.
Mi ngi noonu. Ba pare ak ay gisaanekat yoo xamante ni, ñu baal ma ci kàddu gi, am na ñu mën nag, mais am na ñoo xamante ni tey jii dañ lay seetal ku ñuul kee, ku xees ki, ku xonk ki, te dalay leer ni loolu moom mënul ñàkk ci àdduna. Mënoo dund ba dee te doo xam ku xees.
Dëgg la de.
Dund ba dee te doo dëkk ak ku xees wala ku
Bilaay, dëgg la.
Mais des fois sax da ngay seetal nit, avant ngay pare moom day développé yëpp toog. Ah, man de sama wujj bi nangam nga sukkandiku ni ko waa kay liggéey bi sa wujj bi moo la ko def.
Maanaam Sénégal daal dana war a ñëw ci man xamuloo lan laa mënut seetal nit mu am jabar, waaye seet ak ay am jëkkër ak yëpp mën naa ko.
Yow mi ah.
Ay waaw.
Bu ko defee Xam nga loolu day yomb, bu ko defee day jaaree ci njëkk ya gore yi.
Amoo jabar. Moom amul jabar moo tax mënut loolu. Xam nga bu ko mënoon ci boppam la koy njëkke.
Doy na waar.
Doy na waar, ëpp na tool aca booy.
Ka Ndeye Gueye jaaroon na fi mook Titi, loolu nag mi ngi jur polémique ba léegi, waaye bii la yoon ci beneen anam la. Parce que Ndeye Gueye dafa génn di jéggalu. Voilà, nee na moom maanaam dafa am lu ko bett. Lim jublu woon ci wax ji mooy wax xalaatam rek ak Titi ni mu mel ak maanaam artistes yeeg ñi nga xam ne ñoom lay liggéey la wala saa mel noonu. Nee daal mi ngi jégglu li nga xam ne xewoon na fi lépp ci digganteem ak Titi ba coow li jógoon, Sénégal yi jël ko di ko partagé ak yu ne di wax ne Ndeye Gueye yi waru koo wax. Titi meroon ci lool lool lool, moom daal leen mi ngi jégglu. Kaa boobu nag buñ ci commentaire comme que jégglu na.
Waaw, c'est vrai, man de faroon naa ci Titi naan ko moom na yam ndaxte dafa duñ kumpa.
Mais tamit bi ma seetaanaatee Ndeye Gueye, waxaat na ba ne Titi musu ko fay xaalis. Ah, ay C'est-à-dire ay polémique yu doy waar yoo xamante ni ak tamit ay révélation yu doy waar yoo xam ne Ndeye Gueye waxoon na ko ci Titi ginnaaw ba ñu sekkee fecc ak mu koy
Waaw, xam nga Titi dafa waxoon ni moom Ndeye Gueye ñi nga xamante ci Ibou Ndour xawma nga xam ne bu ñëwee pour soxla mu feccal ko ndax feccam rafet na, affaire yooyu, bu paree mu fay ko, mu Yooyu.
fay ko.
Bu amee lu ko may aussi woo ko may ko.
Voilà, bu amee lu mu ko wax. Lu tax ñëwaatuma ci loolu mooy comme que jéggulu ma ne dit bu jégguloo rek boo ci nekkee.
Nañ ko jéggal.
Waaw.
Nañ ko jéggal, waaw.
Voilà, loolu tax ñëwaatuma ci loolu.
Xam nga fii duñ may toq, loolu moo tax.
Duñ maye tox kay. Léegi ñu ñëw ci Fatel, mooy soxna si Ngaaka Blindé gi nga xam ne moom itam jaaroon na fii samedi bee passé. Moom nag groupe Topp Kaa dañoo yëkkati woon ay kàddu yu ñagas daal ko koy jagleel moom Fatel.
Cey topp kaa, ñoom daal ñi ngi fi daal ba tey.
Groupe Topp Kaa ñoo fi nekk ci topp kaa rek. Affaire bi nag metti woon ko loolu ba mu yëkkati woon ay kàddu. Ginnaaw nag ci STM dafa dem bind benn texte di wax ni waa groupe bi maa ngi leen di ziar, bàyyi ngi si jàmm, j'espère que yéen a ngi am tawféex. Dama maanaam kàddu yi nga xam ne wax na ko, mu ni nekkul ni ñi nekk ci groupe bi ñëpp la koy wax, mooy ñi nga xam ne ñoo doon wax waxi yàq, mu ni ñoom la doon wax kàddu yi. Mu ni moom nit dong la ca dafa meroon moo tax mu defoon loolu. Mi ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Ab texte la bind def ko ci miiram ci ST kiyam sinabam.
Wax ne mi ngi jéggalu waa
waa ngi jéggalu waa Topp Kaa, donte ñoom ñoo ko waxoon lu ko metti, mu yëkkati ay kàddu wax ba dérapé, waaye daal mi ngi leen jéggalu. Topp Kaa nag nan bàyyi ñuy def ci bàyyi nit ñi.
Nañ bàyyi li ñuy def. Ki am jëkkëram, jëkkëram bëgg ko, teral ko ci kanamu sénégalais yëpp, ñëpp di ci teg seen bët.
Waaw.
Képp kuy jigéen bëgg nga sa jëkkër sagalee la noonu, bëgg nga sa jëkkër teral.
Mariage bi daal moom nekk na ca man mariage bu ma neex. Mariage bu fi mës a jaar.
Mariage de
Parce que xam nga lan la? Ndax ñoom dañoo def un an quelques mois te kenn yëgul seen génn.
Un an 2 mois.
Waa kay, mi ngi noonu.
Ñu xëy rek fësal ko.
Surtout daa baax si doomu aadama. Loolu ma gën a neex seen mariage ñoom.
Waaw, Sénégal yu bari bettoon na leen di parce que jàpp ni woon ni ñoom ñaar ñi ngi génn. Xam nga dafa def surprise Sénégal yi.
Non, dafa dem bay commencé feeñ nag. Dafa dem bay commencé feeñ. Parce que kii di Fatel invité nañ ko wala boog mooy c'est-à-dire spectacle bi nga xamante ni Raak Prod ñoom ñoo doon Dañ ko daal di dékk micro, def ko interview wala laaj ko ndax mook Ngaaka dañuy génn, mais li mu xamaloon nit ki mooy que ni génnuñu.
Voilà, ba seetaan naa ko.
Bi ñu xamee ni nag mi ngi fës te booba def nañ un an 2 mois, mu ne xaaral ma takk.
Ah waaw, parce que dafa gaaw Cat dafa gaaw.
Ce qui est normal d'abord. Parce que nag nit boo ko bëggee da nga koy teral. Donc ñooñu noonu dañoo ñee Fatel kese, moo xam ay jigéen, moo xam ay góor, parce que xale bi jongo ma na.
Ah, macha Allah daal, macha Allah, mariage bi bokk na ci mariage yi ma gën a neex yi ñu publier yëpp. Yal na leen Yàlla lafal cat ñu am ci.
Xale bi jongo ma na, jëkkëram teral na ko.
Waa gis nga.
Mi ngi noonu.
Xam nga Adamo?
Adamo, waaw.
Maa ngi xam nga.
Adamo.
Waaw.
Adamo bu ko xamul fii nag yow it. Adamo lu mu defati?
Adamo benn waay moo génne kiyam. Man ay kiyam sax bëgguma ci di sawar di ci ñëw lu bari parce que daal waaye lii day kaa moo tax ma indi ko. Waaye man Adamo moom man ñu ko invité ci télé yeeg yooyu sax dama leen di contrôler.
Kaa bu rëy sax.
Mais ci la bokk, Boy Ndiaye.
Voilà.
Yaa ma gën a xam.
Léegi moom dafa am benn waay boo xam ne dafa génnoon ci TikTok bi. Même Snap sax c'est la publier benn vidéo boo xam ni vidéo bi dafa xaw na lëndëm nag. Mais da cay nekk comme si que ni jëmmi Adamo, xaw ma moom la, xaw ma du moom. Waaja di wax ni Adamo mooy sëy ak beneen góor. Bi mu ko menacé daal di publier vidéo bi, mu def ci réseaux sociaux yi, gars yëpp di ko partagé. Léegi nag moom démb ci guddi dafa génnoon di weddi, di wax ne affaire bi di moom, bay génne ay awraam di ko wan Sénégal.
Di wane.
Ah.
Lépp ci leeral.
Waaw, di leeral.
Waaye bu dul fay la de.
Ma xool vidéo bi sax, vidéo bi dama ko tegal.
Déedéet, ngir Yàlla dimbali ñu rek, suba teel gii moom taluñu.
Dama ko doon
Talu ñuy teg vidéo yooyu. Man bi ma xëyee tàppee ko ba yem ci man la laa di xaaral.
Ah, jot nga koo xool.
Non, xamuma su ma xëyee damay wër, dama sob information dama bàyyi, waaye gisu ba tàppee ba yem ca.
Noo ko gisee?
Dama doon def nii ba xam man dinaa àgg fi ma jëm déet. Damay ñëw ba fii ndax man maa ngi gis. Ma takk samay weer aju nag.
Noo ko gisee?
Bu baax bi laa la.
Doy na waar, baax na daal.
Noo ko gisee?
Booloo dañuy fekk fii de.
Nanaa yi xam na lépp.
Nanaa mi.
Baa ko foofu rek.
Ba ñu bojjog ba ñu boxam. Moussa Fall ci biir.
Noo ko gisee? Léegi waaw, baal ma jàll.
Nañ tourné page bi waay.
Baal ma jàll. Dama ko jeexal ñaari kii yoo xam mbàkki ji la xewee.
Ngir Yàlla.
Am na benn journaliste bu mag boo xam ni mi ngi waxtaan ak benn rajo bu mag boo xam ni tur bi R la tàmbalee. Waa ji day quitté, mi ngi waaj a quitté fi mu nekk pour dem foofu.
Léegi nag nee na moog directeur bi waxtaan nañ fi mu toll nii ba naan ko jubóo nañ, kon rajo boobu daal bu ñu gisee keneen. Waaye ba muy jël ko rajo ba muy jógee nag laax bu ñu gisee keneen ku ko remplacé.
Léegi rajo bi muy jógee nu commencé.
R la tur ba tàmbalee.
Déedéet, fa muy jógee.
Ah, rajo bi nekk nii.
Waaw.
War faa jóge dem.
Waaw.
Rajo ba mu ak sax forla rajo ba mu jëm moo tudd R.
Waaw.
Mais rajo bi mu nekk nag moom su ma la waxee tur bi ngeen xam ko.
Non, da ngay commencé rek R.
Comme que fa mu commencé kay fa muy dem. Non, fa muy jóge war ngaa mën a xam.
Fekk rajo yi boo xoolee fii nii, rajo yi fi nekk yëpp daanaka seen tur yi. Pour ñu yaakaar naa ñaar nga ci gis yoo xam ñu bokk fu ñu tàmbalee quoi.
D'accord.
Ñaar laa ci gis yu tàmbalee mooy Benno ak Bawol Média.
D'accord.
Ñaar ñoom ñaar ñoo tàmbalee bee.
Waa léegi ba muy xam nga damaa dañ kumpa ngir Yàlla.
Keneen koo ci wax
Waxal rek.
Am na beneen animateur bu mag boo xam ne mi ngi ci diwaan bi. Mi ngi waaj a dem ci beneen rajo bu nekk ci diwaan bi.
D'accord, ah, ñun rajo dañuy recruter rek. Waaye kenn demagul, kenn. Kenn demagul.
Ah, baax na.
Moo dañuy moo fu ñu ñam doo ñu bàyyi de.
Journaliste boobu daal ak animateur boobu seen rajo yi nañ xool ku leen remplacer.
Ah.
Baadu.
Waaw.
Ah, mënoon nga ñu ko wax nag Boy Ndiaye.
Boo ñëwee dama dañ kumpa. Bu ko waxul fii dinañu ko wax fee.
Wala hors Hors antenne.
Ah. Non, du ma leen ko wax de, xanaa ñu jëm ba noppi.
Ayca.
Non, dootul safee.
Loo koy ayca, foo jëm?
Ah.
Wala tëj nga ko.
Waaw, mën naa ko tëj bu la neexee, wala ma ñëw ci Queen Biz bi nga xam ne wayum génne.
Ñu gaawantu rek.
Voilà, xam nga moom dafa génne woon benn Voilà, dafa génne woon benn kii bu ndaw wax ni Sénégal way ci gaynde yi.
Parce que da ngaa tardé nag.
Donte affaire bi sax ñëwagul. Léegi moom bi gaynde yi dugalee mooy Sénégal Cap Vert la. Muy dikk di wax ni moom du nuti fii quoi, na ko Sénégal yi bàyyi mu way gaynde yi pour gaynde yi gën a ñaxaf, parce que li nelaw ci ñoom moo koy yee.
En tout cas, ah, doy na waar de. Man de gëm naa ko parce que nag teaser bi dafa génn rek.
Waaw.
Gaynde yi daal di dugal.
Gaynde yi dugal.
Non.
2-0.
Deux.
Tombé waa waral ay Tombé daal moo waral ay.
Ma ne Léegi yow da nga koo weddi.
Ah, man weddi ko de, mais tombé na daal.
Ma ne da nga koo weddi.
Ah, man tombé na daal laa
Yow daal tombé nga ko teg kon. Man daal gëm naa Queen Biz ndax ñi doon way gaynde yëpp.
La paa ba defoon. Jëkkër ji ñëw ne ko ñaanalal kii. Ñu tiriyaane, mu ne ko ñaanal ko ndax mu am jëkkër, mu ñaanal ko mu dem mu am jëkkër, mu ne ko tombé waral ay gaaf nag. Léegi force ngay doon sëriñ nag. Force nga jël kol gi nekk sëriñ nag.
Doy na waar.
Doy na waar daal.
Doy na waar.